Bëriwul, man maa doon bëre.
Waaw, kii moo doon bëre, man bëree ma.
Man ngeen di laaj, kii moo doon laaj du wax. Man maa doon bëre, man maa ko doon laaj.
Mbokk yi, Tapha Tine bu Diamaguène la ñuy jàkkaarlool nii. Tapha, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Baa nga am jàmm?
Waaw, ñoo am jàmm baax a baax, waaw.
Ni nga bëree?
Waaw, bëre nañ fi, man ak rakk mobile bi laa doon bëre, Thiatou Zenzala. Yàlla may ma ndam si kawam, ndax je suis le 20 juin, tu es Dieu de demander Thiatou Piol ndam. Le aujourd'hui pour le 19 juin.
Français mbër.
Waaw, aujourd'hui c'est le 19 juin.
19 juin.
Dieu, tu me demandes ndam pour Thiatou Zenzala. Maanaam ñii du ma seen morom, barki.
Tey ban yëg-yëg nga am ci làmb ji?
Tey yëg-yëg maanaam bànneex bu rëy, parce que dama daanu dégg lu ne, te ñun amuñu lu dul làmb, ne ñu nekk ay xale, xam nga, di foo si làmb, maanaam ay mbërëntaan lañ. Kii moo def loolu si man, jël bi Laurent wul.
Laurent.
Jël bi moom moo ma ko jox.
Ndeysaan.
Xam nga moom la.
Nee na
Waaw, te ñun dañ ay xale di jàng bëre, xam nga, nekk ak ay lis jaawo, nekk jàmm gën si Kambaaw si te yëkkati xaaj bu bari may ma, barki Seydina Mohamed, dem Magal Daar la doon dem, yëkkati xaaj bu bëree bare jox ñu pour ñu wàcc ñu combat. Mais kooku kenn du moom, kooku Baye Fall la, di nga ñaanal jàmm si moom rek, di ñaan yéen seen télé dem doon télé bu mag a mag yee, waaw.
Siteu borom Diamaguène, borom jag saaw, waaye di nuyu, su ma duggee Diamaguène damay nuyu Serigne Sidi Alxuraan, borom Diamaguène ak jag saaw, muy sama xarit.
Suba la Daaru Salaam.
Laurent Laurent, ñu ngi lay ziar.
Suba la Daaru Salaam.
Ndeysaan, Laurent gi.
Ba mu jugee Mbacke Bari dajeeg ñoom Kajeewal. Bamba ne leen fa muy fanaan. Doo baaxa. Suba la Daaru Salaam.
Suba la Daaru Salaam, mbokk yi. Laurent, tey nga ñëw ci bésub làmb, bésu ndaanaan, ñu boole ñaari champion, ñuy say grand. Tey sa xarit, sa doomu nday doon bëre.
Samay morom lañ, du ñu samay grand. Ku daan jël ma am mandaali bébé yoo nga naan ma grand.
Laurent, Franc Sokh, ku si daan jël la.
Jël ma, ku daanu bëgguma.
Mais Laurent Mais Laurent, lu tax bëggoo jël lu ndaw?
Sëñ Bamba. Non, soxla ma ne maa ngi ñëw ñooy làmb. Doo dégg am mandaali bébé yoo.
Xam nga Siteu bu Faas?
Kan la?
Siteu bu Faas.
Du ma ko doxantoo, xaw ma ko. Te soo laajaatee Du ma la tontu.
Nee na yow rek la soxla.
Wax ma leneen.
Laurent, loo gis ci combat bi tey?
Non, gisuma si dara.
Diggante Franc ak Sokh. Noo koy analyser en tant que mbër?
Gisuma si dara. Non, fekkoon man la. Ma analyser sama bopp, xam naa li nekk si man, mais xaw ma lu nekk si ñoom. Dëgg neex.
Laurent, foo jëm?
Ma xool fii su ma fi jógee nii.
Foo jëm ci làmb?
Ah, si làmb, waaw, ok. Fu ma jëm si làmb la may laaj. Barki Allah ji Fallu, grand combat bi ku daan njox wala Garga 2 amul combat, amuma combat. Nañ gañ jël carte xaalis.
Garga 2 ëpp na ci yow.
Li nga raa ëpp si yow lii Micro bi daa diis si yow.
daa diis, Garga daa diis. Déedéet.
Garga diisul si man.
Laurent Ndiago la, bokk yi, di ndaanaan, di champion, di ku bokk ci làmb. Laurent, maa ngi lay jaajëfal.
Ay ke bëggee nañ la si lu wér.
Bu ko jaxal daanee ba pare, na ñoo ma baaxal ko.
Bébé Bismi.
Waaw, na ñoo ma baaxal ko, cantal ko.